Ba tey rek mu di seen émission #News ci Vibe Radio 102.3. Ñu am rek mbégte di wéyal waxtaan wi ak it Ibrahima Sall, njiitu ASRED. Sànq ñu ngi woon ci nga fas ñu yéene indil benn exclusivité, mu di yow nga expliquer ñu Boy Djiné mi nga xamante ni dafa rëcc prison, ñu jàpp ko ca Tambacounda barki démb. Boy Ndiaye, nga fas ñu yéene wax mbir moo xamante ni dund nga ko ak moom ci benn prison.
Waaw, Baye Modou, avant tout man ancien détenu la, maa ko jàngal tubaab. Ñoo nekkoon chambre 14. Ki nga xam ne moo doon suñu chef de chambre, moom la ñuy wax Bakary Cissé. Mi ngi présentement à la prison bu camp pénal bi nga xam ne fa la rëcc, mais si kaso bu mag bi bi nga xam ne moom si lay rëcc, rëccam bi nga xam ne moo nekk rëcc bi gën a extraordinaire ci ay rëccam, parce que rëcc na 12 fois. Rëcc yi mu rëcc Casamance sax, foofu sécurité bi demewul woon noonu, ay police foofu xel dafa tey, ndax dañ doon dafa maye xaalis, dafa joxe otoom ak yooyu yëpp. Doon nañ koo wax. Rëcc yooyu sax extraordinaire, parce que rëcc bu extraordinaire dafay dépendre ci configuration prison bi, comme quartier haute sécurité ak Rebeuss. Par Sénégal ñëpp Rebeuss lañ xam. Te Rebeuss rëcc fa ci bunt bi rek nga mën a jaar. Ñoom ino ñaata yoon lañ fa rëcc? Ci bunt bi la ñu song, xeex ak garde yi, jaar fa. Évasion bi ñoom ca la defoon, bunt bi la ñu song. Mais xarañteef bi muy utiliser buy évader, c'est extraordinaire. Mais lu mu xarañ-xarañ, chaque jour dina am loxo bu nekk ci ginnaaw bu ko dimbali tuuti mu yeggale liggéeyam. Ni mu rëcce mooy dañ ko nekkoon chambre 13 la nekkoon. Bi mu fa nekkee, mu yore téléphone. Xam nga téléphone dañ koy tere ci kaso. Téléphone boo ko yoree, bu la fii am na ñoo xam ne tey buñ la gisoon ngay def dara, dañuy dem police boole la. Buñ la gisoon ngay tux yàmba, dañuy dem police boole la. Kasu ëtt noonu la demee. Ñaari catégorie détenu moo am. Am na détenu yoo xam ne ñoom dañ leen di woowee ay doomu garde, mooy ñoom lu neex garde yi si la ñuy dox. Maanaam règlement kaso bi li mu tëral, lu muy tere, buñ ko gisee rek dañuy dem si ki ñuy wax chef de cour. Chef de cour liggéeyam mooy mu régler ordre kaso bi. Yàmbaa du fa dugg, téléphone du fa dugg, kenn du fa def mbirum góor jigéen, yooyu yëpp. Day dem boole la ak moom. Mais moom intelligence am may na ko mu bëgg ñu boole ko ak chef de cour bi. Léegi mu woote, bi mu wootee ba pare, fekk dafa gasoon si suuf, gas si suuf. Bi mu gasee, mu def fa karo. Garde yi bu ñuy fuye, mënoo muus ba gis téléphone bi. Léeg-léeg mu jël saabu bi dagg ko, dugal si téléphone bi, tekk si douche bi. Di nga fuye ba sonn, doo ko gis, parce que ngan di saabu yooyu lañ koy indil, si la koy dugal, doo ko xalaat. Léegi bi mu wootee pare, ñu dem boole ko ak chef de cour bi. Xam nga guddi la, woote na, mais moom def na le tout ba ñu gis ko, ba ñu xam ne moom da doon woote, xam na ni ki ko gis dina dem boole ko ak chef de cour, parce que loolu lañ ko fi bàyyee pour lu mu gis mu dem nettali ko ki ñuy wax chef de cour. Kooku dem wax ko chef de cour bi, ne ko Baye Modou da doon woote, jàpp nañ ko ak téléphone. Bi mu demee boole ko ak chef de cour, li siy topp mooy dañuy ñëw si néeg bi, ñu jàppale yow détenu bi. Ñu génn la, yóbbu la cellule. Cellule mooy benn bërëb bu ñu tabax la ci ginnaaw kaso bi, ci miir bi ci ginnaaw, mooy chemin de ronde bi, foofu lañ ko tabax. Cellule boobu dafa am nu mu toll, am bunt. Léegi foofu lañ lay tëjee ginnaaw. Buñ la tëjee foofu ak caabi ginnaaw, est-ce que mën nga fa génn? Tey bu ma génnoon fii, ngeen tëj ma ci ginnaaw, bunt bi nekk buntu weñ, ala kulli aal mënuma génn fii. Léegi moom buñ ko yóbboo cellule, tëj ko ci ginnaaw, mënul tëjji bunt bi. Mais foog mu am ku ko dimbali ci loolu. Li si des nag, xarañteefam yeggale ko. Li mu bëggoon réussir nag mooy boole nañ ko. Ñaar mooy jàpp nañu ko ci xaaju guddi bi, yóbbu nañ ko cellule. Ñett mooy ki koy dimbali tijjil ko buntu cellule bi. Bi mu demee cellule, ñu dugal ko cellule, moom ak keneen ñoo fa nekk. Ki fa nekkoon moom buy évadé, daf lay laaj ndax bëgg nga mu dem mu yóbbaale la. Am na xarañteef boobu, wax na ko, nee na mënoon na yóbbaale quartier haute sécurité ki fa nekkoon, mais nee na kooku mbirum terroriste lañ koy toppee, bu ko yóbbu woon dafay garaaw.
Bokkul waay.
Parce que am na évasion yu mu def Casamance, dafa yóbbaale ay nit, maanaam dafa xarañ. Ba am na yu mu def Casamance yoo xam ne buy génne day tànn ay nitam ñi bëgg, da leen di yóbbaale. Ala kulli aal da ngeen di dem par la force. Moom moo ma ko nettali Casamance, bi muy dem yóbbaale na. Léegi bi ñu ko tëjee cellule, diir mu calculer garde yi war nañu sonn, commencé nañu loof, détenu yi commencé nañ nelaw, parce que kaso dafa xumba. Café gi day jolli, ataay ji, néeg yi ñuy seetaan film di yuuxu, ba kaso bi dal, ba nga xam ne détenu yi commencé ba dal gi am na, ba mu sentir ñii di dox, le menace extérieure bi amul, ilimaan yi doxantuwuñu, paa yi doxantuwuñu, oto yi wàññeeku nañ. Ñaka kaka jàppale, lam ko jàppale mooy daf ko tijjil buntu cellule bi.
Te Yàlla.
Ba mu ko tijjilee buntu cellule bi, mu yéeg ci kaw. Xam nga cellule bi ngi nii, cellule bi dañ ko dal, Léegi yéeg na ci kaw dalu cellule bi. Bu yéegee ci kaw dalu cellule bi, day gis prison bi yëpp ak ci biti. Léegi ci dal bi ak barbelé bi, boo demee Rëbës, barbelé bi ko wër, barbelé boobu. Loolu ak fi mu yéeg, boo ko xaymaa day mat ay 5 mètres rek. Léegi mu dagg fiilu courant yu ngadda yi fa ne, foog mu am buum lu mu jëfandikoo, mu dagg fiilu courant bi, fiilu courant yi dijji, coupé courant Rëbës lu toll si 5 minutes. Te jàll na ci barbelé bi, wàcc, jëlaat temps defar barbelé bi. Loolu moom laa la doon wax, moo dugg si sécurité passif. Barbelé yooyu dañu ko war a changer pour booy évader, boo fa jaaree mu gaañ la. Mais barbelé dañu xomaat, jël na temps wu defaraat ko ba mu jekk pour parce bu bàyyee trace dañuy xam ne foofu la jaar, te moom du bàyyi trace. Léegi mu defaraat ko ba mu jekk, tëb bi mu tëbee takk bum bi par barbelé yi ay tëb ñoo ko téye. Sànni na barbelé bi, barbelé bi lonku na, mbariñ na si diggante dal bi mu nekk ak barbelé bi, takk na ko fii, takk ko fële, mariñ dem. Bi mu demee mu xëcc, daf ko utal bum bu gudd boo xam ne ni mu ko takkee, bu demee ba fële da koy xëcc rek, bum bi fekk si ko. Bum bi bu dawee, weñ bi moo koy téye, mu mariñ wàcc. Bi mu mariñee wàcc, fi mu njëkk dem muy université Cheikh Anta Diop. Foofu la njëkk dem, université Cheikh Anta Diop.
Am na solo.
Loolu mooy évasion bi extraordinaire bi nga xam ne Boy Djiné
boo xamante ni